Un grand homme de culture, un homme avec un très grand cœur, ku respecté art, ku bëgg culture. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal lépp loo xam ne mbébét na ko ci studio bi ak ci projet am dans l'avenir de la musique sénégalaise, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Di ko jaal sunu yaay Ajaratu Daaro, di waajur bu jigéen ci Mbaye Dieye Faye, ndax moom mii la Adja Daaro dénkoon Youssou Ndour ak ki nga xam ne mooy Mbaye Dieye Faye. Ñoo ngi la koy jaale. Di nuyu sama nijaay, comme ni mu ko waxee, gise pen maag ay jarbaatam ñoo juddoondoo, yarandoo ci benn koñ ci usine ñaari tali. Muy grand bu baax, ngeen baal ma nag, man je transpire beaucoup. Muy grand bu baax, moom tam ku disponible, moom ku xewle rek ci mbirum art, ci mbirum li muy yëngu, muy lu neex, muy lu naqari, moo ci jiitu. Il défend toujours nos causes, te it mosu ci tay benn yoon. Ni mu mel nii rek la mel. Mook sama yaay Ndey Pen, Ndey Pen ak sama yaay Aji la Dëgën Sàmm ñoo doon ànd. Ndey Pen ak Omar Pen ñoo bokk ndey ak baay. Kon yow ci famille bi nga bokk, nijaay nga, kilifa nga, xarit nga. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Sama yimpaañ nag nekkoon na mun naa ceeb bu weex. Maxtaar Loo Loo Ndam Siré, taxaw bi yàgg nga ko def ak man, yaa fi jiitu, yàgg sa soxna su baax si. Yal na Yàlla taxawal ànd bi. Keroog ba sama ndey wàccee liggéey, ñu koy yóbbu Tiwaawan ca morgue principal, yow la Youssou Ndour ne jëlal oto Salaam nga yóbbu ko kër Salaam, Pulo na jël sama oto yóbbu Salaam mu gunge yaayam, yóbbu yaayam Tiwaawan. Donc loolu di lu rëy ci man. Sama grand boobu tamit maa ngi koy ñaanal gudd fan, mu suma jigéen bi. Di gërëm Pisco Seck, moom Sëñ Bamba moo nu boole. Sëñ Bada Kéemaan di sama doom, di sama jarbaat, moom tam mu ngi jàpp ci liggéey bi boobu ba léegi. Les influenceurs dañ leen war a encourager. Dina am nag quelques rectificatifs, ndax suñu doom la, suñu jarbaat la. Bu ñu jëlee yoon boo xam ne dafay indi ay dérive, da nga leen di woo nga wax ak ñoom, waaye doo ànd ak ñoom ca la ñuy def, ndax kilifa noonu lay tëddee. Ismaïla, un grand homme de culture, mu nekk koo xam ne RTS la nekk. Mutisme bi mu amoon te xamoon li tax mu metti woon ma lool, ndax nit la koo xam ne non seulement li mu doon liggéey ci askan wi dafa amoon solo, waaye ñun dañ ko soxla woon. Ndax message bi ma sama ndey mujjee jox ci àdduna, ci émission la passé, muy dañ kumpa. Dafa def ak émission ak sama yaay, sama yaay daal di koy wax ni ko neel Salam Diallo, bis bu ma wàccee liggéey na bokk ci ñi may denc, ndax toog naa mu ne siidi naa jël suuf di ko xëpp ci sama yaay. Ndéem nag wax na loolu, nee leen ko bis bu ma wàccee liggéey na bokk ci ñi may denc. Daf émission bi dafa passé 2 fan sama yaay wàcc liggéey, muy lu doy waar loo xam ne c'est incroyable. Ba bi may dugal sama yaay di ko jébbal suñu borom, sama xel mi ngi dem ci moom. Kon yow sama carrière dafa am loo xam ne ko ci participé. Je vais pas trop avancer parce que salaam moom mooy salaam te mu ay rangoñ génn, te tey bëgg maa génne rangoñ. Buubaa moom tam nekk di ko xam ne moom wàllu yu la ci mbir mi, xale bu yaru, ku professionnel ci li muy def, ku très professionnel. Day def émission, mu jël sama téléphone mu ko directement, ma dugg ci antenne bi wax lu ma neex. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal une très bonne continuation. Birame Dieng, ñëpp xam nañ ni moom topp rëkk ci Youssou Ndour, muy xale bu yaru, xale boo xam ne yàkkamtiwul dara. Des fois dama koy ñeewantal ni ko mais Biram, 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 ma grand, yàkkamtuma dara. Tant que sama mag yi Youssou ñu naan ma tegal fi sa tànk, man yàkkamtuma dara. Effectivement dëgg la, laaw la cat, macha Allah, ci li muy liggéey, yor na ci ay këram, yor ci ay soxnaam, te kenn mësu ko dégg ci lu ñàkk fayda. Ku seetaan léegi lii mu woy fii ci live performance bi, Biram, Yàlla nga gudd fan.
Amiin yaa
Gërëm sama rakk Mamadou Lamine Fall, Nokos Bandu Yoro, Yéen ñi fi teew ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Xam naa gars yaa ngi ci yoon bi di ñëw, mais pour ne pas perdre du temps, man moom dama nekk artiste boo xam ne je suis trop ponctuel. Bu tàmbalee, bu fi ñaari nit nekkee sax, damay tàmbali ba ñeneen ñi ñëw ma yeggale, ndax loolu mooy respect. Waaw, kon daal loolu laa doon nuyoo. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, et on commence.
Waaw, kaddu yi rafet na, kaddu yi rafet na lool. Donc bu ko defee rek, parce que nit moom amul kuddul ay mbokkam, amul kuddul ñi nga xam ne ñoo participer ci carrière am. Et Salam, ku participer ci carrière am, xam ne nit ku yàgg ci liggéey bi nga, parce que nit la koo xam ne artiste la koo xam ne yàgg na ci métier bi. Donc ku yàgg participer ci carrière am rek, ça veut dire que vraiment yow Sénégal amel na la njukkal, parce que moom dafa yàgg ci métier bi, macha Allah. Donc bu ko defee rek ñu tàmbalee yëf yi, ah, bu dee am na.
Projection de film bi moom mooy tàmbali. Micro, sa micro.
Voilà.
Micro.
Donc bu ko defee rek ñu xool projection film bi, ah.
Waaw, defe naa moom la ñu passé.
Waaw. Tout d'abord moom la ñuy passé, après door a mën a dem ci li nga xam ne moom mooy journaliste yi pour seen ay questions ak yooyu.
Gars yi seetaan
Donc projection film bi.
Live performance. Ayca, bismillah. Képp ku pes jigéen, 6 mois de prison sans sursis, pes. Kon ñi am vice di dóor ay jigéen, nan bàyyi dóor jigéen. Bis bu ñu jëlee réew mi, loolu ñuy def. Bis bu ñu jëlee réew mi, bépp jigéen boo xam ne jëkkëram daf ko soxla mu bañ, 2 at prison la avec sursis. Waaw, dootoo bañ. Waaw, ndax bañ moom l'islam sax bëgg ko. Bis bu ñu jëlee réew mi, artistes yi tamit dinañ ci gis seen bopp. Waaw, loo liggéey SODAV ñu jàppale leen comme ni ngeen koy gisee, xaalis bi gën a yokk partout dans le monde entier. Foo leen produire, seen xaalis di leen fekk fii. Di ngeen dem ba dootu leen bëgg dem extérieur, fii ngeen di toog comme les Nigériens ak ñeneen di am xaalis, doon ay milliardaires. Donc kon vous les musiciens, tàccu leen loolu, yéen a ko moom. Bis bu ñu jëlee réew mi, saaku ceeb dinaa ko def 150 francs CFA. Bu boobaa Richard Toll, tool yi fa nekk, ñoom Alain Texara, gars yi ñu am tool mën a dund ci seen tool. Ah, mu jën dinaa ko wàññi, ceeb dinaa ko wàññi. Te incha Allah bis bu ñu jëlee réew mi, premier añ bi may njëkk a togg mooy suppu kànja. Macky Sall dina ñëw toog te loxo lay lekkee. Ousmane Sonko dina ñëw toog, day dag ma Macky Sall. Diomaye Faye dina ñëw, séeréer la mais loxo lay jël. Khalifa Sall da ngay ñëw, Idrissa Seck ñëw, Malick Gakou ñëw, Mame Boye Diao ñëw, Anta Babacar Ngom ñu ber ko ne mu toog ne moom Mimi Touré. Kon nag gars yi, je vous salue, vive le Sénégal et que la paix règne sur notre pays, le Sénégal. Merci beaucoup.